Yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM. Ni nu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Am mbégte ànd ak monsieur Madiambal Diagne, journaliste, directeur général Avenir Communication, bind téere bi di Macky Sall derrière le masque. Madiambal, ñu ngi lay ziar, rafetlu bu baax teewaay gi.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi RFM yëpp.
Ni ma ko waxee, bind nga téere fan yi ci ginnaaw, duppe ko Macky Sall derrière le masque. Lu tax nga gis nécessité bind téere bu ni mel ci jamono yoo xamante ni kilifa gi ci boppam mu ngi fabu ngir dem?
Jërëjëf, laaj bi am na solo trop, ndaxte téere boobu nga xam ne génne naa ko, wax dëgg Yàlla du lu ma nisaroon lu yàgg. Mën naan sax daf maa dab, ndax dafa am téere bu ma génnee ci mois de juillet bi passé, 24 juillet, bu tudd Ousmane Sonko Adji Sarr mbir mi. Bi téere boobu génnee, wax ama nettali ci nu Macky Sall yëgee woon mbir mi ci bureau ak nu mu ci taxawee. Loolu bett ñu bari. Ñu ni ah waaw, mais ñun ñu yaakaaroon ni Macky Sall moom leneen lañ ko gisee ak beneen gis-gis daal lañ amoon ci moom. Ma ni ah, kon de ñuy xalaate noonu xamuñu kon man ki ma xam. Ndax daal ki nga xam ne yàgg naa ànd ak moom, di jëflanteeg moom. Wax dëgg Yàlla, ni mu réagir moo di am yërmande wala am nu mu doon jéem a taxawoo Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla, man loolu laa xam ci moom, ndax noonu laa xam mu ko doon def ak opposition bi, di ko xam di ko def ak ñi nga xam ne ay jegewaale.
Nu mu réagir mooy bëgguloon coow li jëm kaw, bëgguloon xaawi sutura.
Bëggul woon xaawi sutura, bëggul woon coow li jëm kaw, dana xool nuñ ko mën a lijjante ci biirum nekk. Loolu nag bett ñu bari. Bi nga xamee ne loolu ew na, ma ni ah, ginnaaw di ñii de am na lu ñu umpale ci kon ci président bi, ndax doo bind ci moom? Ma ne ndax doo bind ci moom? Wane ni kat li ma xam ci moom wuuteeg li nga xam ne moom nit ñi mën nañ koo foog. Loolu moo indi sababu bind téere bi. Bi ma ko xalaatee nag, wax dëgg Yàlla, ma gis ni que bu ma koy bind dina am li nga xam ne dinaa ko nettali. Mooy ay fekke, ay waxtaan, ay jëflante. Te loolu nag, bu fekkee da nga koy sëkk njiitu réew, sëkk ko yenn kilifa yi, boo koy wax day ñàkk, du ñàkk nga tàggu leen ci wala nga laaj leen ci seen digal, ndax dinañ la ko mën a may. Bi ma ko waxee, mun ma non, Madiambal, ah, loo ci def rek baax na, boo loo jàpp ni daal moo gën baax na. Ma bind téere bi. Bi ma pare, ma jox ko cëru yónnee ko téere bi, ni ko lii kat laa bind, ndax dëppoowul ak la nga xamee ne xëy na am na lu muy yàq. Jàng na ko, jàngu ko, téye na ko ay fan. Daal di may woo téléphone ni ma daal.
Mën nga jàllale.
Mën nga dal, mën nga loo ci def rek moo gën. Kon loolu aussi dox na ci suñu diggante ci mbir moom.
Mais est-ce que du pexey ragg sa xarit aussi, ragg ko, wax ci lu baax ci moom, kañ ko?
Non, ragg ko, wax dëgg Yàlla, moom mooy misère bi. Xam nga nit ki aussi da ngay wax li nekk. Bu ma gisee nit ki kii kat ñu ngi koy yàq la nga xam ne dëppoowul ak li ma xam. Man ni naa jël sama responsable wax li ma xam. Bu dee li ma xam dafa rafet wuuteeg lu ñaaw li ko nit ñi wax, kon ragg ko la. Kon man dama jël responsabilité ni lii ma xam ci moom kat dinaa ko wax. Ragg ko nag taxul nga dagg koy ragg bañ a gis li nga xam ne du noonu. Ku jàng téere bi gis nga ni la nga xam ne wane naa ko ci ni lii kat jubut, wala lii kat warees na koo jubbanti, wala lii kat gënut. Kon nag loolu tamit mooy liggéey journaliste. Man li may indi mooy damay indi ay firnde, indi ay seede. Lu may wax dama naan bi sàngam la, waxtu sàngam la, diwoo ko fekkee, nii la demee. Te ginnaaw bi ñi ko séq ñi ngi dund, ñi ngi koy fekkee, ñi ni ngay jote ci téere bi la ñëpp jote ci téere bi. Kon wax ji dama koo ñeme man, moo tax li may wax day am seede. Loolu moo tax li ci nga xam wala lu rafet la am na seede, li nga xamee ni que lu safaan wala am na seede. Loolu mooy yëpp ñu ngi ci téere bi.
Li ma ci xaw a jaaxal mooy autant moom yaa ngi wax yu baax ci moom it ak yónnee ko téere bi ngir mu xool ko laata muy siiw. Mais ñeneen ñi nga tudd ci téere bi, te ñoom it ñu taxaw samp seen i ndënd. Wax nga ci ñoom ca tàgg woo leen, am na yoo xamante ne seen diggante la woon, seen biir. Xam nga waxtaanu biir nag moom léeg-léeg du ñàkk, man ak yow mi sax léeg mën a Madiambal, est-ce que doo ma may lii wala ne et cetera. Pourquoi nga fësal ko?
Non.
Alors que ñoom ñëpp c'est des candidats à la présidentielle. Je pense à Abdou Mbaye, Aminata Touré, ku mel ni Ousmane Sonko, ku mel ni Mahammed Boun Abdallah Dionne. Tout ça, c'est pas suspect?
Non, du question suspect wala ku nekk nga gisee ko ni la neex nag. Xam nga aussi bu ñu nekk ci débat public, da ngay jël sa ay responsabilité, ku nekk assumé ko. Ñooñu nga tudd, ku Ci nekk ci ñoom dafa am ay jaar-jaar, am loo fekke. Xam nga li ci neex moo di kenn ci ñoom du taxaw ni li nga wax amut. Kenn ci ñoom du taxaw ni lii amul wala lii demeewul noonu. Kon wax ju wér la ju am seede. Li nga xam ne nag moom la Sénégalais yi war a mën a laax dul mën a nangu man moo di li ngay def ci suuf di wuuteeg li ngay fësal ca kaw. Boo dikkee tey bëgg a wane Sénégalais yi kanam xar kanam bu wuuteeg ba nga dundee wala ba nga nekkee, dina xam Sénégalais yi xam ko. Surtout nag bu dee da nga laaj réew mi. Xam nga loolu moo am importance. Ku taxaw ni damaa taxaw damay laaj réew mi, ci responsable damay laaj réew mi. Sénégalais war nañu xam que réew mi yan loxo lañ koy teg. Bu dee nag gis nañ ni kat loxo yi lañ koy teg, waaye terewul lañ ca gis ci lu ñuul wala lañ ca gis ci gàkk-gàkk doy na leen bañ jox ko réew mi, seen responsabilité la. Waaye kumpale waratu la am ci ku ñuy jox réew mi, ndaxte dool nañ jamono jóge xamee ne information dafa war a taxaw. Te bu dee dañuy laaj démocratie, laaj transparence, loolu la ñëpp ñëpp di woote. Kon dafa war a am démocratie, transparence ak mu am loolu nii ci taxaw ci tax yi nii, ci taxaw yi nii, ci jëf yi nii, dafa war a nekk loolu nii du ump askan wi. Te loolu nag mooy sabab bi.
Lan ngay tontu ñu mën a njort ne c'est un livre boo xamante ne daal c'est commandité quoi?
Non, commandité, xam nga fii moom ku fi wax dañ laa wax loo, ku fi def dañ laa def loo. Kooku tuumaal nañ la ko, tuumaal nañ ma ko, tuumaal nañ ko keneen. Mais man loolu yëngalu ma. Dafay nekk li nga nekk rek. Day fekk ma gëm ko. Bu dee man li ma wóor te wóor moo di loo ma mën di tuumaal doone kii li mu wax du dëgg, loo ma mën di tuumaal doone kii li mu wax jubut. Man loolu sa su ma tëddee nelaw. Li ma am ci fa lu may sàmmonteeg sama bopp mooy ngir sama ngor, ngir sama diggante ak samay nawle, di sama diggante ak sama njaboot, di sama diggante yi nga xam ne ñoo laa seqal àddina. Du ma nangu may tarfatal ay ndi du ma nit ki yebe. Nit ki nag li mu lay yebe mooy nga def lu defuwul, wala nga wax lu waxuwul, wala wax la nga xam ne man nañ koo weddi. Coow li lu muy bari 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 bari, El Hadji Assane, wax ji mën naa bañ a neex nit, waaye kenn du ni amut. Man foofa laa teg sama tànk te du ma ko fa teggi.
Très bien. Dafa mel ni de quand je lis entre les lignes ce compagnonnage ak président Sall, ci politiciens yu bari nawoo leen daal.
Xam nga gars yi, Assane, wax dëgg Yàlla, bu ñu wax suñu aqulahi taala, boo leen miinee xeeb leen. Ma baamtuwaat ko, boo leen miinee xeeb leen. Xeeb seen jikko, xeeb seen taxawaay, xeeb seen defin. Ndaxte ka nga xamee ni que kilifa la day laaj réew mi, wala nga ni kilifa gu boo déggee turam nga teewlu ay waxam, mu wóor leen la mu wax amut, nga mën a indi firnde bi. Mu wóor leen la mu wax gëmu ci dara, nga mën a indi firnde bi. Mu wóor leen la mu wax am na wor wala am na wuruj. Kooku nu mënoo koo nawloo, El Hadj Assane. Te xam nga wax ji lu muy bari bari bari, Assane, livre bi 360 xët la. Benn bu ci nekk dafa am seede. Dañ naan nang waxtu sàngam lii moo xew, bis sàngam, waxtu sàngam, lii la diw wax, lii la diw taxawee, lii la diw defee, diw ak diw ñoo ko fekke. Xam nga loolu dafa am seede.
Leer na. Ci wàllu préface bi, lan moo tax nga tànn suñu xarit Yoro Dia d'abord?
Li tax ma tànn Yoro Dia moo di que politologue la. Xam-xamam dafa naa ni que rafetlu nañ ko. Kenn du ni amul compétence bi. Dolli ci leneen. Moo di que yàgg naa ànd ak moom lu ëpp 30 at ba dara dul dara. Ma xam ko ci xereñam, macha Allah. Xam ko ci jubam, xam ko ci ñeme dëgg. Tey Yoro nekk nag ak ni bu gisoon la nga xamee ni que lu muy xaraj la wala lu muy xeeb la ci livre bi, du ko def, du def préface bi. Loolu man xam naa ko ci moom. Kon bu ko bu ku moom ku mel noonu, man nawloo xam-xamam mu def sama préface, ndam la ci man, tiitar la ci man. Benn ñaar, mu nekk ministre conseiller coordonnateur de la communication présidentielle. Tey kon bu fekkee moom jël na responsabilité def préface bi, kon ñàkkul déggoon na ci ak kilifaam. Ndaxte ba ma koy yónnee préface nag di ko di sant laaju ma kilifaam ni ko ndax dama koy jox Yoro. Yoro laa koy yónnee rek. Mu xool ni ma: "Ah grand, lii de moom man sawar nag def préface bi." Te ñàkkul xëy na waxtaan na ci kilifaam. Kon nag loolu moo lay wan ni la que xam nga aussi chef de l'État, boo dikkee nga wax ak moom ci yenn intimité yi, jël responsabilité bind ci moom, yónnee ko loolu, mu jox conseil en communication mu defal la préface, moo di kon la nga wax ak la nga seere da koo fekke, kon dara dañu ci.
Dëgg la.
Dara dañu ci, parce que bu dee bu doon da ko umpale moom, nga ne kat dañ koo bett wala dañ koo war wala dañ ko waxal la nga xam ne amut. Waaye nga ñun doon nga yëgal ko ko, bind ko, yónnee ko ko avant koy génne. Yónnee ko conseil en communication ni ko na fa defal préface.
Defe naa ni kon wax dëgg Yàlla mën naa jàpp ni mën nañu rafet jort di kon la ngay wax lu am la.
Très bien. Mën nañ jot également que ni yenn yi arrangé na ko. Xam naa, xam nga kilifa léeg-léeg lenn doo ko mën a wax, ku la ko waxal nga jël.
Ah waaw, loolu tamit am na.
Tey ji ku ko déggoon muy xastante gaa mi, ñu ne ah mais président nag wàcce na boppam, mais xëy na moom it mën na gis boppam ci téere bi.
Ah non, gis na ci boppam sax, ndaxte am na la nga xam ne comme ni nga ko waxee, mënu ko waxal boppam. Doo gisee nga di jëflante ak nit ki, mu génn wax lu wuuteeg la ngeen jëflante. Yow kilifa nga, chef d'état nga, doo ko mën a nettali, doo ko mën a wax ci biti. Te loolu dafay bari lu muy dal chef d'état. Xam nga, wax naa ko ci sax ci livre bi nii. Jëflanteeg Macky Sall tax na ba lu ci bari ma baal ko Ablaye Wade wala chef d'état yeneen. Ndaxte toujours di nga def la nga xam ne bokkul ak li nga def, wala ñu waxala la nga xam ne bokkul ak li am. Te doo ko mën a wet, doo mën a dindi tuuma.
Dëgg la.
Loolu aussi day dal kilifa. Du chef d'état rek, day dal kilifa. Gis nga, di nga nekk ci béréb jiite ko, gis ay defin wala ay waxin ya nga xam ne que yow kilifa jombale nga sa bopp addu ci, wala nga muñ parce que da ngay yaa dënn. Kon kooku cëru kilifa la.
Dëgg la.
Loolu nag bu fekkee am na nag, dafa am li ñuy wax témoignage. Gis nga, ay mbir boo ko fekkee te nga gis ni que lii waroowu na ak li am, da nga war a wax sa aqulahi taala. Wax la nga xamee ne que da nga koo fekke te lii mooy seede ba ni du deñ. Man nag loolu mooy sama nisar ci mbir mi.
Dëgg la. De façon générale sax, bind dafa baax ci réew, rétablissement vérité pour les générations à venir. Waaw, dafa am solo. Madiambal Diagne, ma sàkku seede ci yow jëmee ci président Sall ci gàttal. Gannaaw téere bi jàng naa ko, yow boo doon tënk benn seede ñeel ko moom, ange ou démon, président, wala les deux à la fois?
Day jafe trop ma juger ko, parce que xam nga nit ki bu fekkee da nga am ci moom cofeel te nëbbuma ko, damay koy revendiquer sax. Moom ci boppam, ay collaborateur wala ay xaritam wala ay am di jàmmam, fu mu toll di ma won ci seen kanam ak cofeel wala di ko seede fu nga xam ne nekkuma fa, ba muy yegsi ci man. Kon tey la leen loo wax ci moom, dañuy jàpp ni que xëy na par loola wala xëy na ñàkk wax li nga xamee ni que mooy li am. Mais aussi wax dëgg Yàlla, ah toll naa foofu ni El Hadj Assane. Gisuma lu fees sama bët. Gisuma lu war a tax may wax nit ki ci lu ko neex rek. Kon bu ma gisee loolu nii luy defar la, dama koy wax, te bu ma gisee lu baax dama koy wax, bu ma gisee safaan wa dama koy wax. Gis nga li may nekk jaxasoog moom di jaxasoog moom, li may jëflanteeg moom di jëflanteeg moom, du tere fépp fu ma toll, fu ma gisee lu dul noona wala lu koy yàqal wala lu yàqal réew mi, ma ne ko lii du noonu. Te loolu bind naa ko ci sama journal, bind naa ko, am na lu feeñ ci livre bi, am na lu feeñ ci feneen.
Moom kuy supporter critique la.
Ah man de wax dëgg Yàlla may na ma lu mel noonu. Su ma gisee loolu nii day du noona, dama ko koy daal di teel a yëgal. Ba fi mu toll nii tey ci suba rek laa mujj ma nga New York, ma jokkoo ak moom. Won ko ni ko nag lii kat nañ jàpp naa ni lii moo gën ci réew mi, nañ defale nii ak naa. Te dama ko may parce que bu ma ko mayul woon 12 at du mën a nekk.
Dëgg la.
Dëgg la nag, xëy na kilifa booy wax ak moom di ko soññi wala di ko jubbanti ci lenn li, am na noo koy defee ci tegginu ak cër. Yàlla xëy na Yàlla may na ma yar bu wala gu tax dina xam nu may waxee kilifa. Waaye wax dëgg Yàlla may na ma cër ba nga xamee ne waxtu wàlla sàkk ak ci domaine bu mu mën di doon nag. Domaine bu mu mën di doon. Domaine ba nga xam ne dafa sës ci mbiri boppam sax. May na ma ci sañ-sañu bu ma gisee lu dul noonu ma wax ko ko.
Très bien. Jokkoo ngeen sànq nga ni ca New York nu mu di gérer li xale yi tuddee sonkorisation bi, am na ñu ko fa yuuxoo, xaw a yàq xew wi wala boog yàq ko sax carrément.
Xëy na am na ñolt ñolt, am na jaxasoo foofu. Léeg-léeg sax da ko boo ko xoolee, ay ree la koy def, mais man def naa ne mbir mi reeluwul. Xam nga sax mbir mi reeluwul. Bu doon ñaari ñett nit, ñett nit ñoo ko def wala 10 nit wala ak nu mu lim ba toll. Da dul loolu dafa rafet cim réew. Xam nga Nations Unies, Assemblée générale des Nations Unies, du Sénégal rek fa nekk. Àddina bi yëpp fa daje. Dégguñu fa benn manifestation beneen réew. Dégguñu benn manifestation ñu xoo wala ñu jéem a créer problème chef d'état benn ci ñoom. Ndax Sénégal dañoo bëgg jàpp ni kon moo yées ci àddina bi am déet? Xam nga lan moo xew? Mooy jikko yooyu yàqu. Jikko yooyu yàqu ba nga xam ne respecté tuñu dara. Gisoo fi benn réew ci àddina bi nga dem di sàkk di yàq consulat wala di yàq ambassade ba, di yàq kayiti doomi réew ma fa nekk, wala di dem di yàq ay université wala di yàq leneen. Loolu mosu fee am ci Sénégal. Kon bu fi amee ren, ah ak daaw ak daaw jéeg, kon li ko indi moo di nan ko waxta dee. Dafa am ci politique Sénégal xeetu doomu aadama ya nga xamee ne que yàq leen tax a jóg, féewale askan wee leen tax a jóg, def musiba leen tax a jóg, ci seen coobara la am, dañ leen ko sant wala dañ la ñuy def xam nañ ko xamuñu ko. Loolu mooy li ñu xam ne dañ koy constaté. Tey nag buñ ci jógut waxuñu ci, réew mi dina sànku. El Hadj Assane, est-ce que ñun dañoo war a toog yaafus wala yàccaaral ba réew mi di yàqu?
Wala ay samba boy ya nga xamee ne ba réew mi taxaw ñoom xamuñu leen woon. El Hadj Assane, ba ngay tekki ñu lay xam, am na ña nga xam ne juddooguñu wala ña nga nekk université. Gis nga, tey dama am benn jour ma am benn wax ci benn rajo, ma wax ko. Man dafa am ñu ne dañuy lakk ay këri jàmbur ak lakk ay société. Man leen, man ba may takk, ba may am sama alal, Ousmane Sonko mi leen di yebal booba ma nga université. Ñi nga xam ne dañ leen a yebal ñuy daan dañuy yàq sama alal, booba juddooguñu. Yow mii dikk nañu fii sa rajo bi, taal sa oto. Ba nga nekkee journaliste booba ñoom juddooguñu ña koy taal. Bañ la joxee respect, jox la cër, jox la considération, booba ñoom juddooguñu wala booba Ousmane Sonko nga université. Lan moo mën a tax yow réputation ba nga am, daraja ja nga am ne am nga ko, sa fulla ak sa fayda, sa maandute ak sa nangoo liggéey moo la ko may, ngay nangu benn samba booy jóge ci àll ba di la ko yàqal? Man loolu dama koy bañ. Te loolu nag Sénégal yëpp a ko war a bañ.
Dëgg la, dëgg la.
Non seulement dañ ko war a bañ, mais dañ ko war a naqaru te dañu war a ñaax nit ñi ñu taxaw ci loolu.
C'est vrai, xëy na defin wi maintenant, mais profiter d'une situation pour se faire entendre, kooku politicien yàggee na ko, opposant notamment, même yaa ngi fàttaliku Abdou Diouf, Palais Bourbon, gars yi et cetera. Donc defin wi moom du lu bees.
Non, defin wi lu bees, mais manifester, kenn dóoru fa ay nit Palais Bourbon. Am déet? Kenn musta dégg palais ba ñuy yuuxoo Abdou Diouf Palais Bourbon di manifester. Kenn musu fee dégg ñu ni nañu taal ambassade ba wala nañu yàq consulat ba. Te ñii xuma dañ ko sax dañ ko wax, mais dañ ko jëfee. Kenn musta dégg ñu ne nañu attaqué tribunal, wala nañu attaqué police, wala nañu rey président de la République, wala nañu dem palais ba génne président de la République, def ko ni ñu def Samuel Doe. Kenn musu fee dégg parti politique mu def déclaration comme ni ko Pastef defee woon le 1er juin, ñu nañ def na armée def coup d'état jël réew mi. Xam nga loolu lu bees la fi. Lu xewoon démb ak bëkk démb, ñolta ñolta amoon na ci réew mi, jafe-jafe amoon na ci réew mi, am réew day doxee noonu. Li xew Sénégal jamono yi doon moo doon xew yeneen réew wala ñu gën koo tar sax, waaye li fi xew jamono ji musu fee xew. Moo tax nag ma ni nag kon jar na ñu taxaw ci, régler ko benn yoon pour toutes.
Très bien, ñu wéy ci taqar ñi téere bi am na ci fooy ñëwee ci président ak côté humain bi, maanaam yërmande geeg daanaka sax duy dàqee. Waaw, parce que moom bu la falee rek mën ngaa dem yow commencé sax dem def pré banque, parce que day leer ni gàtt caa gàtt 5 ans di nga ko fa def. Dafay yërëm nit ki naka lay mujjee boo ko dàqee nu njabootoon def. Mais il faut reconnaître aussi loolu faiblesse la, mu baal ma ci quelqu'un boo xam ni da ngaa jiite réew, parce que les grandes décisions concernant l'intérêt général, il faut les prendre quand même de façon froide.
Nangu naa loolu nga wax, El Hadj Assane, te téere bi ci yi nga xamee ni joxoñ naa ci président yooyu bokk na ci. Ñàkk sanctionné. Te loolu li ci gën a doy wax moo di day sanctionné nit wala nit def tooxi doona. Moom mu sanctionné ko ba pare, moom mooy wëlbati ko jàpp ni moom moo deful lu dul noona. Xam nga loolu, xëy na nit ki noonu la ko Yàlla bindee. Mais dama gis ni que bari na ndax loolu mu def ci nga xam ne da koy def ay collaboration, da koy même opposition bi, da ngay gis opposition ku def tooxi doona bu rëy, moom la muy jéem a fexe mooy nuñ ko suturaal wala nuñ ko réglé. Ousmane Sonko dama ko fi tudd, mais am na yeneen cas yooyu nii dafa taxaw xar ci tànk ne déedéet bu mu jëm kaw. Loola xëy na sutura la. Am réew dafa laaj sutura. Am réew dafa laaj ñu am loolu dañ koy doxal ci biirum néeg wala ci loolu nii du biir. Waaye nag am na yooyu nii tamit dafa laaj nit ki bu def ñu nga jubbanti ko. Jubbanti ko mooy nit bu defee bu ni weng ci la nga xam ne du sa yëfi bopp, yëfi réew mi la, nga teg ko ci yoon. Te loolu am na ci ay cas ya nga xam ne wax naa ko ci livre bi ci mbirum foncier. Def nañ ay tooxi doona ya nga xamee ni que Def nañ ay tooxi doona ya nga xamee ni que jar nañu jubbanti ko.
Danañ ci ñëw ci kanam. moom bokk na ci
Ci mbirum Covid bi def nañ ci ay tooxi doona ya nga xamee ne jar nañu jubbanti ko. Yooyu nag xëy na naam yoon a ngi ciy dox aussi, néew ma jubbanti wuñ ko, ndaxte am na ay enquêtes yu ñu ubbi woon ci affaire Covid bi par exemple. Am na défense ay enquêtes yu ubbi ci affaire foncier. Xam nga loolu sax dafa am lu muy wund, El Hadj Assane. Politiciens dañoo nekk ay nit ña nga xamee ne bu ñu déggee ni daraa ngi ñëw, dañ koy jéem a jiitu. Am na fi ña nga xam ne dégg naa ay déclaration candidature ya nga xam ne dara wurul ko lul jéem a sauver seen bopp. Ëllëg si bu yoon dalee ci seen kaw ñu ne non, li ma nekk candidat moo tax wala li ma nangulul président moo tax. Xam nga loolu aussi dafa jara leeral.
Dëgg la.
Am na fi ay tooxi doon ya nga xam ne bind naa ko ci livre bi, allah kuli al muy Macky Sall wala nguur gu fi topp di nga ko lijjanti da di nga ko leeral.
Très bien, dinañ ci ñëw ci kanam. Ci wàllu relation am ak ku mel ni soxna Aminata Touré, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Abdoulaye Abdoul Mbaye et cetera. Gis naa ni da nga bëgg a wane ni impression bi nit ñi mën a am ci boo bokkul ci nguur gi ak bi ne ci biir dëgg bokkul. Man par exemple Boun Abdallah Dionne, man dama mos a jàpp ni vraiment c'est le premier ministre bu gën a fidèle à Macky Sall. Ndekete xëy na Mënees na koo njortal wala boog yéen a ko doon njortal ni li Macky bëgg it la bëgg, et cetera.
Non, li Macky bëgg nga bëgg ko, kenn du ko aaye kenn. Ku ne am nga sañ-sañ. Man dama jàpp ne ku ne war ngaa am loo bëgg, lu la jëmale kanam. Mais aussi dama bëgg ñu lu ci xew, nga teg ko ci yoon. Teg ko ci yoon moo di bu dee da nga seq nit ki mu jox la responsabilité. Responsabilité boobu man duma nangu nga utiliser ko contre moom. Xam nga dama fi indi ay firnde ya nga xamee ni. Te xam nga lu ci bari da ngay dikk nag aussi. Ñu bëgg a gëmloo nit ñi loolu ni nekkut. Man nag du ma nangu. Ma fekkee xam nga bëgg a gëmloo nit ki loolu ni nekkut. Parce que bu fekkee man damaa fekkee bañ lay fal, muy Mimi Touré moom, muy Boun Abdallah Dionne di keneen, ñooñu nga tudd. Muy Abdoul Mbaye, ma fekkee la ko booleeg Macky Sall ak ba ko Macky Sall di génne, fuñ ci jaar ak luñ ci wax, ma indi ko ci téere bi. Kon boo bëggee gis ñu wax leneen lu boo teg loolu la am, dama naan lii moo xew, lii laa fekke. Te la ma wax duñ ko weddi.
Te ay seede nga ci woon ci yooyu yëpp.
Damay livre bi ko ci jàng gis nga ko ci. Ba maam ba nu Macky Sall dundee ak Abdoul Mbaye, lu dox seen diggante pendant li mu nekk premier ministre yëpp. Def naa ci ñaari chapitre yi nga xam ne boo ko boolee ëpp na 40 pages. Bis bu Yàlla sàkk ma ne lii moo xew, lii moo xew, lii moo xew. Ba bis ba ñuy nommé Mimi Touré, Macky Sall yëgal ma ko lu jiitu moom Mimi Touré di ko yëg. Bañ ko na fale mu am ay jafe-jafe Macky Sall, Macky Sall ci boppam boole maag moom, du benn du ñaar. Mba dox digganteem ak Macky Sall, dox digganteem ak soxnaam.
Jafe-jafe mooy ñaari bakkan yu dul fóonante lañu woon quoi.
Voilà.
C'est-à-dire
voilà. Kon bu loolu amee, mu bëgg a digg ñu bëgg a wax leneen. Moom ci boppam Mimi Touré sant ma ci ba dox ci ay tànk. Ba bi mu demee ba jógee Conseil économique social ba seen diggante yàqu, man maa ko defaraat. Bu ma déggee mu waxee ñeneen nag, bu ma dee gor war naa man ni kat nii demeewul noonu. Te ba ma ko waxee, dama ni diw laa ci àndaloon, mi ngi dund. Waxtu sàngam la, bis sàngam la, lii la wax, nii la defee, lii la président wax, nii la président defee.
Yooyu yëpp jàng naa ko. Dama bëgg a rester sur les grandes lignes rek, sinon dinaa obligé après jëlaat leen ñoom ñëpp, ndax Abdoul Mbaye jaar na fi ay bés bi ñu génn. Moom jàpp nañ li nga wax yëpp dara amu ci. Waaw.
Waaw, xam nga, voilà.
Moom yéen ñaar moom il faut mu tëggal leen lamb quoi.
El Hadj Assane, Xam nga loolu moo yomb nag. Xam nga boo nee dikk nga ni.
Mais ñu bañ ci sori rek.
Waaw, non, doo ci sori, mais boo dikkee nga li ma wax dara amu ci, da nga naan wax na sàngam daal du dëgg.
Maanaam ba muy ñëw palais bi ñu koy woo, nga wane ni dafa wane ak yàkkamti palu, alors que moom sax moo dawal boppam, je pense.
Non, mais moo dawaloon boppam.
Wala mook soxnaam la wax ni.
Non, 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 amul.
Waaw.
Xam nga dafa bind, dafa am, xam nga lu tax muy jéem a détail boobu. Xam nga damaa wax ñaari page, ñaari chapitre. Dawal oto, xam nga détail bu sew la. Boo amee looy wedd lu ay dawal sama soxlaa ma dawal oto. Détail bu sew la, kon loolu du essentiel bi. Mais li tax muy waxu soxnaam moo ko dawal oto, dafa am lu dul dëgg lu mu wax. Dafa am livre bu mu génne lu pour campagne am, wax ni pour jéem a rafetal na mu doon na mu ñëwee, soxlaam moo ko dawaloon, soxnaam dawalalu ko.
Très bien.
Moo dawalal boppam otoom. Loolu nag la bëgg a weddi, moo tax muy ji ci détail boobu. Mais xam nga détail boobu, détail dawal oto jotewul ak gouvernement. Damaa wax lu mu seq ak Macky Sall ci gouvernement bi. Wax nu ko Macky Sall génne ak nu mu tàqali ko ak Macky Sall ak lu mu waxanteeg Macky Sall ak naka la ko Macky Sall génne. Loolu weddiwu ko.
Très bien.
Waxu oto lay wax. Maa dawalal sama bopp wala sama soxlaa ma dawalal, loolu ay détail la.
Yenn auditeurs yi nañ ñaan xóotal gi, waaye wax dëgg Yàlla ñun ci métier bi dañu laaj ñu équilibré. Moo tax moom keroog bëgg bàyyi ma ko mu xóotal ci yow, yow du ma la bàyyi nga xóotal ci moom.
D'accord.
Soxna Marième Faye Sall, première dame bu Sénégal, am nañu mën a jàpp ne xëy na influence bi mu am ci soxna ci borom kër gi. Yenn décisions yi léeg-léeg sax yenn yi ñu gis ne moo ne ci ginnaaw. Yow lan ngay wax? Est-ce que influence bi ba à quel niveau la? Parce que ku ne sa soxna am na influence yow moom.
Non, man nag wax dëgg Yàlla, niveau influence man xaw ma ko, waaye daal li ma wér te wóor moo di man sama soxna am na ci man influence. Kon nag bu ma ko nangoo, dinaa ko nangul Macky Sall. Dinaa ko nangul keneen. Kooku buñ ko réglé rek mën a waxtaan. Maintenant jox nañ ko cër bu tolloog lu ëpp la mu def ak lu mu deful. Xam nga journaliste lañu. Li ñu intéressé mooy ay fait. Damaa bëgg ñu ni ma Marième Faye Sall xelal na wala def na lu dul noona, mais doo dégg kenn ni li mu def du noonu, dut ci baaraam. Dañ koy wax dans le général comme ça. Waaye nag mën nañu wax ni que def na lii ci lu baax, conseillé na lii, defee na lii, jëfee na nii, nit ñi gis nañu njëriñam ci côté président de la République. Kon nag man bu fekkee damay indi critique, toujours dama bëgg critique bu factuel, moo di ma teg ko ci, ma am fu ma ko wéer. Waaye ci wax Dégg naa rek, wax dëgg Yàlla man loolu duma ci sukkandiku.
Dégg naa rek.
Li ma xam daal moo di Gis naa ne jigéen juy jàppale borom këram la, sonnal na ko, nangul na ko, loolu mën naa ko seede. Gis naa ko mu dox jëf ju rafet, di jubale borom këram ak ay nit, di jubale ay borom këram ak ay xarit yi démbam ak barki démbam, di jëm a raqal taxal diggante borom këram ak yeneen. Gis naa fi crise am na fi ci école bi, mu waxtaan ak ay syndicat ñu bàyyi grève ba. Ak leneen ak leneen. Kon tey bu ma fekkee nag loolu xam naa ko, dinaa ko wax. Bu fekkee nag gis nañ ni Marième Faye def na lu dul noona, nañ ma ni nangam la, mais bu dee waxuñu ma ni nangam la, dëgg du ma ci mën a sukkandiku.
Très bien.
Néew ma nag c'est une sainte, wax dëgg Yàlla. Ndaxte aussi ku nekk xëy na yaa xam sa bopp, wala xëy na yaa gën a xam ñëpp sa bopp.
Dëgg la.
Li ma dund ak moom laa xam. Te loolu laa mën a seede.
Dëgg la. Président ci boppam, yow amuloo impression que ni ci carrière président am la famille xaw na ko cee diisal tuuti?
Non, moom ci wax na ko. Ci livre bi sax di nga ko ci gis. Am naa ci ay tegtal, ay firnde yu ma indi ya nga xamee ni que léeg-léeg sax njabootam xaw na ko fatt ci gérer état, xam nga.
Est-ce qu'il n'a pas reconduit la même erreur bu président Wade, bu fekkee ni erreur am na? Parce que Abdoulaye Wade sax, ñenn ci jege ñaaleem nee nañu luñ ci bari ñu daan wax ci mbiri Karim, c'était une diabolisation. Bu ñu ñëwee defaat lu ni mel wala lu ko lu nduroog moom, là on se dit que vraiment, écoute, erreur la, kuy digle sangu da ngay sangu.
Non, mais mooy li ma la wax ni la que moom ci boppam bu dee def na erreur, kon nangu na ko. Ndax ci livre bi wax na ko ci. Wax na ni que ce n'est jamais bon de mêler la famille aux affaires d'État. Que loolu mi ngi ci livre bi. Te ay dama ko indi ak ay firnde, ay situation yu mu dund ya nga xam ne metti woon na ko. Parce que xam nga tey dugal famille ci état moo tax xëy na jam yu bari ñu jam ko ko tey xëy na wérul. Xam nga tey bu ñu dikkee, damay jox benn exemple rek. Rakkam Aliou Sall du bokkal ndey ak baay.
L'affaire Petrotim.
Petrotim dañ ko fee coow taqal ci Macky Sall, wax ci lu nekk te dara amu ci. Ba Aliou Sall di liggéey Petrotim boobu, Macky Sall faloogul président de la République du Sénégal. Ba Petrotim di am concession boobu, Macky Sall faloogul président de la République du Sénégal. Waaye li tax rakkam nekk ca loola taqaloon ni ko ci ba mu gën a dolli ci xar mi karaw. Ba mu falee jox responsabilité rakkam. Kon loolu aussi da lay wan ni la ki la gën a jege bu ci duggee rek jam la day gën a yomb. Te loolu moo ko dal. Moo ko dal ci moom, moo ko dal ci Mansour Faye, moo ko dal ci Aliou Sall.
Lan moo ko flanché loo à un moment ba mu nangu yooyu?
Bon, xëy na
parce que xëy na bu leen dandaloon jàmm ne ñooy.
Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla aussi, damay joxe ñaari exemple ay seede. Tudd naa fi Aliou Sall. Ba Aliou Sall di nekk politique, Macky Sall daf ko bañoon. Daf ko bañoon ni que doo politique. Aliou ni ko dama bëgg a politique Fatick, mu ni ko Fatick moom xaw ma fooy politique ba doon Fatick. Man mi wax ak yow, El Hadj Assane, Macky Sall yónni na ma ci Aliou Sall ni ma waxal ak moom mu bàyyi li muy def bu mu politique. Xam nga Aliou Sall yi nga may dégg. Macky Sall nga may dégg, keneen may dégg. Mu yónni Souleymane Jules Diop ba nga xam ne moom Aliou Sall dañoo màggandoo, mu ni ko waxal Aliou mu bàyyi politique. Xam nga Souleymane Jules Diop yi nga may dégg, Aliou Sall yi nga may dégg. Macky Sall nga may dégg. Aliou bañ ñu day def politique, dem tànn Géejawaay. Bu demee nag Géejawaay, xëy na rakki président la, président dina jombale boppam naan ki yebalu ma ko wala sama rak bu la ko fi xajal. Aliou xëy na kumpale googu nit ñi kumpale aidé na ko ci mu toog Géejawaay. Mu liggéey fa nag aussi, am fa base ba nekk fa maire. Waa Géejawaay bu ñu dikkee ba toog ni que responsable politique war nañ ko jox responsable yi politique yi nekk foofu, te moom mooy responsable bi, xëy na loolu moo tax ñu jox ko responsabilité, par exemple joxoon ko Caisse de dépôt et de consignation. Loolu am na fi. Gis nga xamee ni que muy aussi Mansour, parce que xam nga wax aussi da nga koy wax mu jeex. Mansour Faye amul ku ko jëkk ci APR. Amul ku ko ci gën a sonn. Amul alal yu mu ci defut. Jaay na këram ngir ab financé APR. Kooku kenn du ko contesté. Booba Macky Sall faloogul. Ba mu faloo, mu jox ko délégation à la solidarité nationale. Mu cay liggéey, di ca liggéey. Élection locale jot, mu nekk candidat mairie 2014, mu nekk candidat mairie Saint-Louis, gagné élection mairie Saint-Louis. Fekk Macky Sall dañ avant élection yi: je vais sanctionner ceux qui ont perdu et je vais récompenser ceux qui ont gagné. Lan moo mën a tax kon Mansour dem Saint-Louis, jël risque am, nekk candidat, gagné, ñuy récompenser ñenn ñi, bañ koo récompenser, di sanctionner ñi nga xam ne dañoo perte, ba ñi nga xam ne dañoo leen sanctionner dañu leen mujj baal, moom mi gagné ñu bañ koo jox dara? Man bokk naa ci, te dama koy wax te bind naa ko ci livre bi. Toog naa ci 2014 bi Macky Sall di former gouvernement, ma ne ko il faut récompenser Mansour comme tout le monde. Gis nga, am naa exemple ba gis nga bi ma toogee di waxtaan ak moom loolu, on était à table, soxnaam di ñëw dégg ñu tudd turu Mansour Faye, dafa waññeekuwaat.
Ba ñu wax wax ji moom jàll.
Donc du soxna see ko dugal.
Xaw ma moo ko dugal, xaw ma dugal, mais man loolu man jël naa initiative wax ko président, te soxnaam sant ma ko, Mansour sant ma ko, xëy na Mansour xamul sax lu ma ci def. Ba gis nga bi ma demee ba nga xam ne coow ñolt na ñolt ñolt, ma gis coow li am ci Covid, gis yeneen situation politique, bokk naa ci ñi nga xamee ne dañuy Macky Sall génneel Mansour ci gouvernement bi. Mu ni ma: "Yow rek yaay toog fii di dama wax lu mel noonu." Ma jàmbal. Mu ngi ci livre bi. Man samay wax dama ko ñeme.
Maintenant ñun dañoo bëgg ay ndomba tànk rek, mais il y a différentes façons d'aider son parent ci liggéey sans pour autant être DG, ministre, nangam nangam, loo xam ne finalement sax day mujj yàqal ki nga bëgg a dimbali.
Je suis d'accord. Day mujj yàqal ko. Gis nga li nga wax ci mbindu ndombal tànk. Man dama dund ay situation yi nga xam ne même président bi daf ko lëjël. Gis nga, di nga gis ka nga xam ne day bëgg turu ministre. Te xëy na la mu bàyyi sax moo ko ëppal teraanga wala ëppal ko njëriñ ministre.
Dëgg la.
Mais gars yi turu ministre la ñuy bëgg ba nga xamee ne que ñoom ku nekkul ministre rek tekki wuloo wala faale wuñ la. Loolu aussi suñu xëy na suñu société moo bindoon noonu. Ba tax ba léeg-léeg nit ki dina bëgg loolu ni sax du doon li gën ci moom. Gis nga li ñuy wax ci seen français égo. Moo ñu sonal ci lu bari.
Dëgg la.
Moo ñu sonal ci lu bari. Mais nit ki dëgg-dëgg àddina dafa bari ay mbubb. Gis nga étage dafa bari ay tiroir yi nga xam ne xëy na ku nekk mën nga cee xaj te doo fës sax.
Dëgg la. En tout cas égo yooyu bu dandu woon fi réew mi toll tey jii Sénégal, mais bu xam naa li may wax damay gént rek, mais bu gars yi ku doon mënoon a yàbbi li nga ŋànk nii, ñu juboo ci dara jëm vers vraiment l'avenir quoi, parce que àddina fi mu toll, les enjeux yi dañoo ëpp niveau sax ñun suñu xëccoo yi ñàkk fayda yi. Waaw, ca généralement sax ñi ku la ci dàq xëccoo dàq samp ndënd moo la gën a cuune buñ dara du ko def.
Gis nga, da ngay gis nit ki xëccu la nga xale ko jot ci man dara. Loolu dafay am, du benn du ñaar, dañ koy dund. Waaye li nga wax dafa am solo ci li ñu war a waxtaane wala li ñu war a jëfe. Enjeu yi dafa important ci jamono ñu toll. Sénégal dafa nekk réew mu nga xamee ne bu ñu Yàlla dimbalee tuuti ñu dal am jàmm fii ak 5 at, mën naa ne que ku mel réew mu mel ne Doha, Qatar wala Émirats arabes ñu waruñoo ëpp koom-koom ci pétrole beeg gaz bi ñu yore, bi ñu Yàlla baaxee. Loolu nag bu ñu sàgganee ba li dal yeneen réew yi africains yi dal ñu, dañuy tooñ suñu bopp. Ndax yeneen réew pétrole yi am pétrole am gaz, Afrique jariñoo wuñ ko. Dañoo nekk di xuloo, di xeexoo ko ŋaayoo, jàmbur yi ñëw di ko tibb di ko yóbbu. Tey bu mel ni réew mu mel ni Congo, dara ëpp ko alal ci àddina. Ay guerre civile yu dul jeex yi nga xamee ne ay groupe minier wala ay groupe financier yooyu entretenir ay rebelle, di leen jox alal ñuy xeex. Ñoom ñu tibb.
Malheureusement.
Ñuy tibb alal ji. Tibb or baag manganèse baag cobalt baag leneen ak leneen. Gis nga boo jëlee réew mu mel ni Mozambique, ñaata at la nekk ci guerre civile, wala Angola. Jamono yooyu compagnie pétrolière yi ak gaz bi ñu ngi ko ne liggéey seen liggéey. Tey Sénégal bu ñu nekkoon fii ñun di reyante, suñu gaz beeg suñu pétrole baa ngi ci géej gi, ba tey nekk ca géej gi di ko tibb di yóbbu. Lu ñu ciy man ñun? Est-ce que dina amal njëriñ réew mi?
Naa la ko wax.
Loolu moo war a tax ñu war a delloo si xel yi.
Dëgg la.
Xam ne que gis nga ñi nga ñu ci bari dañu yëngatu. La leen di yëngal, leen di yëngal, leen di yëngal sax xamuñu ko.
Dëgg la.
Am na ay puissance étrangère wala ay forces occultes ya nga xam ne jàmmi réew mi soxalu leen. Réew mi féewaloo war a tasaaroo mooy seen intérêt. Ndax ñun waa réew mi war nañoo sàggan ci loolu. Responsable état bi la nag. Premier. Moo tax nangul naa état bi mu jël ay matukaay renforcer moyen de sécurité ci frontières yi, à l'intérieur et à l'extérieur du pays. Kooku def nañ ci ay investissement yi am solo. Naam doy na, naam doyul. Gën nañ ko gën a yokk. Mais aussi nañu nammaat xel yi. Wan leen lan mooy njëriñu ak lan mooy intérêt réew mi. Waaye bu dee yow tey lu ñëw fëkk la, day yomb trop.
Dëgg la. Madiambal, ñu wax ci wàllu gestion foncière. Waaw, parce que jamono Ablaye Wade, man moom dara wóoruma ci, moo tax du ma confirmer. Nee nañ daal gars yi dañu doon séddoo suuf si, mais Macky Sall ñëw ak nguuram, ñu defoon ne xëy na parce que on est venu avec vraiment ay slogans yu rëy quoi. Gestion vertueuse et je ne sais pas moi, mais ñu xoolaat ni que séddoo bukki bi dafa continuer.
Nangu naa.
Et c'est regrettable. Ci dinaa la defal benn indiscrétion, nga baal ma ci sa livre bi mu koy lire, Madiambal, ba egsi ci page yi wax ci wàllu boulimie foncière bi, dama sànni livre bi. Waaw, c'est-à-dire que le lendemain laa continué lecture bi. Ndax mer, ndax déception. Parce que ay nit bu ñu nekkee ci réew nii fuqaleen nii, alors que am na fi ñu bu ñu añee du ñu reer, am ñoo xam bu ñu feebaree dem hôpital, seen ordonnance duñ ko mën a jënd.
Nangu naa loolu, El Hadj Assane. Moo tax livre dama ko ci jagleel pàcc bu am solo, parce que lu ma soxal la, lu ma ñor la. Ñun Ablaye Wade xeex nañ ko fi ci ni mu daggee aéroport Léopold Sédar Senghor bi. Saax-saaxee suuf si am déet, fi la ñu fekk ñun ñëpp. Fekk nañ ko fi mu dagg yeneen lotissement. Fekk nañ ko fi tey bu ñu waxee coowul Tahibou Ndiaye, lu ko waral mooy mook Ablaye Wade yoon yor hélicoptère di wër Ndakaaru di xool fan moo am suuf.
Am déet? Kon loolu fi la ñu fekk. Ñu ni kon ñii jóge nañ fi, kon nañu def lu gën lu mel noonu. Déception boobu nga am, dama ko cee am bu ni toll man, moo tax ma bind « Ils ont fait pire que les Wade ». Indi ci ay firnde. Xam nga toujours li ma wax. Man waxuma sànni de, damaa wax indi ay firnde ni béréb sàngam, waxtu sàngam lañ ko dagg, diw ak diw lañ ko jox, defewuñ ko nii ak nii. Loolu man maa ko bind, maa jël responsabilité bi. Gis nga loolu dama ci jëkk a bind article ci journal Le Quotidien. Journal Le Quotidien laa jëkk a bind article. Dénoncé ko, mu indi coow lu rëy. Am ñu dagg ca làng naan ko wéy, moom mi ngi wax mais mu am na suuf. Man leen hey, def leen dànk, taxaw leen. Loolu na leer. Man Madiambal Diagne maa yëkkati sama loxo ni musu du nguur ak Ablaye Wade, du nguur ak Macky Sall, musuma am mètre carré bu ma état jox.
Ñoom de kenn déggul, kenn mës ko wax foofu.
Waaw.
Kenn mës ko wax loolu ci rajo.
Tey moom baamtuwaat ko ci sa rajo bi. Ma wax la kon na wax jooju nañ ko teg ci suuf, mu na féete boor. Ba ma dikkee wax jooju, coow li rëy, mais président daf ma woo ne ma woy, mais Madiambal, kaay ñu gisee. Ma nett la, bind naa ko ci livre bi tamit, parce que aussi wax ji day am seede. Ma fekk ma toog moom ak soxnaam, ma xamal ko la nga xam ne xëy na moom umpale woon na ko, am na lu mu ci xam waaye am na lépp xamu ko woon. Ma indil ko ay firnde. Ci sama kanam la woo directeur des domaines à l'époque, Mame Boye Diao, woo ko bureau. Xam nga man ne dafa am seede. Lu ñu waxante ak lu ñu defante xaw ma ko. Ba ma waxee la ma war a wax, ci laa takk samay bagage jóg dem. Man damay jël sama responsabilité. Damay jël boo tax bu may wax dara dama koy ñeme. Li ma la wax, li nga wax ci foncier bi, ni mu la naqaree la ma naqaree na la naqaree keneen, taw dafa war a naqaree ñëpp.
Lu tax moom njiitu réew mi, ndey mbi gi réagirul? Ndax impunité dafa am ci réew mi? Ndax moom ci gestion bi da cee am yu koy ump, yu koy rëcc?
Non, enfin, impunité am na. Parce que moo indi kon yu mel nii di am wala ñu koy répété. Yu koy ump ñàkkul, yu koy rëcc ñàkkul. Wax naa la ni la daf ma may man sañ-sañu lu ma giseetul noonu ma wax ko ko. Loolu laa commencé waxtaan ak yow ci lii. Fu ma toll su ma gisee sul noonu te ma xam ko, am ci firnde, parce que du ma ko wax ci nga xam ne amul firnde aussi. Parce que chef d'état aussi boo koy dugal, da nga koy dugal ci la nga xam ne da nga ko xam. Su ma ko nee lii xew na, nii la demee, dama koy indil firnde. Moo tax lu ma ko wax mu gëm ko ci loolu. Parce que Yàlla dafa ma defal sutura. Musuma koo wax la nga xamee ni que seet na ko mu dëppoog li am. Xam nga damay wax lenn, dama koy ci Babacar Neene Mbaye laa ko mës a déggee. Xam nga Babacar Neene Mbaye daan wax: su ma naree fen noppi te duma ci fay dara.
Macha Allah, macha Allah.
Surtout nag un chef d'état ba nga xam ne dafa doyloo sa kàddu. Nga wax ko mu def. Nga wax ko mu xam ni que lii kat dégg na ko. Parce que du mayu ko ñëpp. Kon kooku bu la mayee la xam ne mayu ko ñëpp, dafa am loo war a sàmmonte sa diggante ak moom. Mooy li nga ko wax day am firnde. Bu ma amul firnde ci dara, dinaa dégg dara de ni aw ma ci firnde, dama naan miix. Su mbir ma xewee nag, bu ma bu dajee ni ma nangam, ma ne ko ah, déggoon naa ko, aw ma ci woon firnde. Ko si loolu mooy mandute.
Mandute la. Beneen gestion, ah, Covid 19 bi foofu tam ñu bari sont déçus quoi. C'est-à-dire ñu toog di wax corona, ay nit ñàkk seen bakkan, ay njaboot doon rawale seen baay yi ak seen yaay yi hôpital ak hôpital ndax ñàkkum oxygène. Pendant ce temps yeneen i bukki ñoom di alalu ak seen njaboot. Ba foofu it ñu ngi xaar xëy na.
Foofu ñu ngi xaar, ubbi nañ ci enquête. Mais gis nga affaire corona, luy naqari moom a gën a naqari. Te dama koy wax avec émotion. Dama am sama mag ba xam ne daf ma amoon ci moom cofeel. Muy Babacar Touré. Moom laa tuddee livre bi sax. Babacar dafa mel noonu Yàlla da ko amoon lu mu ko xal xamal waxaloon ci corona bi. Daf ko ragaloon ba nga xamee ne ma waan mage booy na nga moytu de, xamal fooy dem, et cetera, ci affaire corona bi. Corona bi yóbbu ko. Taxawu dañ ko waroon taxawoo. Mais du moom, xëy na am na taxawu, mais taxawu ba xëy na jëriñu ko lu bari. Am na ñoñ ni bu ñu leen taxawoo nen ni mënoon naa demee neneen.
Dëgg la.
Man am na ay nit ñi nga xaw ma leen ci Adama ak Awa. Gis ci yenn conditions yi ñu nekkoon, amuñu oxygène. Yàlla dogal ma jëflante ñoom ba jëm leen xettali ci oxygène. Am na ñu mucc, am na ñu muccul. Mais tey boo dikkee gis ne que matériel wu booba ñu doon sauver oxygène yi, da nga ko gis ci pàkk làmbaay ñu koy jaay. Clinique yi amuloon oxygène, matériel boobu am ko. Ko hôpitaux yi amatuñ ko. Du ñëpp moo dem clinique yi, te loolu dama ko wax, bind ko, mu indi firnde.
Dëgg la.
Ñu dépensé lu mat 1000 milliards ci loolu. Tey ñu mën a taxaw ci devant askan wi naan jaarale wuñ ko noonu, parce que am na ñi ñàkk seen bakkan. Xëy na bu ñu jaaraloon mbir ma noonu, du ñëppay ñàkk seen bakkan.
Dëgg la.
C'est là où c'est choquant. Et loolu dama yàgg ko wax, bind ko, ni que fu àla kuliyaal dañ koo war a leeral, teg nit ñi ci yoon.
Moo tax reddition des comptes am solo, mais malheureusement suñu aji politique yi fi ne démb ak bërki démb ak tey, mais yàq nañu sax baat bi reddition des comptes, parce que aussi yow boo nee na nit ñi rendre compte, dafa war a nekk pour njëriñu askan wi. Mais bu dee pour rëbb ay noon ak ay adversaire politique nga ci jógtee, finalement c'est du gâchis. Ñun est-ce que alkuwuñu li ñu dal ndax jàmm la? C'est-à-dire kañ la ñuy am ay njiit vraiment à la hauteur de baatu njiit? Parce que njiit nag da ngay mat nag.
Mais Assane, li nga wax dafa am solo. Da ngay gis nga di ko def tooxi doona gu mel ne ci Covid, nga taxaw naan jox leen ma réew mi. Yeboo Sénégalais. Léegi da nga koy dingaan, mais kii ku mu yeb? Nga def tooxi doona ci suñu suuf, nga taxaw naan jox leen ma réew mi. Dañ ne kii ku mu yeb? Te loolu moo fi xew. Xam nga léeg-léeg aussi.
Mais ak ku mu ci manti doon it dafa am ñu mu ci lëngool, c'est-à-dire que c'est toute une chaîne quoi.
C'est toute une chaîne, je suis d'accord. Xam nga du am na tooxi doona xew, du kenn rek koy def. Mais xam nga mbir bu xewee mën na am ñu rëcc, mën na am ñuy jàpp. Xam nga sàcc jàppuñu la, du ne naam du ndam, waaye bu ñu jàppee du tere ñu jàpp keneen ku sàcc. Bu ñu jàppee ab sàcc, jàppuñu beneen, xëy na gisuñu ko wala rëcc na. Kooku xëy na sansam la, mais ki ñu jàpp dañ ko war teg ci yoon. Li la nanguwul mooy ñu bañ a teg kenn ci yoon. Parce que dañuy gérer ay intérêt politique. Parce que loolu moo ci xew aussi. Diw kat maire la sàngam wala responsable politique sàngam la, buñ ko jàppee duñ ñu voteel. Et dans ça, et le pays dans ça. Parce que loolu mooy xajamal. Loolu mooy xajamal liggéey. Gis nga bilan Macky Sall. Tey ku ko am loo koy jame, mooy loolu nga koy jame.
Justement fa laa bëggoon egsi ak yow, malgré ñaari tâches yu ñuul kukk yooyee. Yow ci sa gis-gis bilan bi noo ko gisee?
Bilan bi, xam nga gestion benn du parfait. Nit donc àddina amul lu parfait. Loolu def dina am lu ca sooxe ak lu ca rafet. Tey boo jàppee bilan, mën nañu jég Macky Sall jéggal yóbbu na Sénégal jéego yooyu nii dëgg dëgg ak lu ko mu neex mu naq ko bëgg ko nga bañ ko. Am na kenn du ko weddi. Yóbbu na turu Sénégal foofu nii, mu neex mu naqari, kenn du ko weddi. Nawloo dañ ko ci àddina, mu neex mu naqari, kenn du ko weddi. Réew mi ci Sénégal, ñi nga xam ne dama ne nit ñu baax la ñu de. Laa wax ñi nga xam ne am na ay gor lañu, am nañu seetlu wala ànduñu seen xol, seen tëjuñu seen xel wala ak seen xol. Nangul nañ ko loolu. Kon tey mën nañ ko créditer ce bilan positif. Du tere à côté bilan négatif mooy impunité bi, ah, des actes de malgouvernance yi nga xam ne que gis nañ ko fi, mu gëmm ci bëtam wala mu ñàkk, parce que mën na ko gis gëmm ci bëtam naam, mën na ko bañ a gis te fekk moom mooy gàddu responsabilité régime am la. Loolu aussi état wax nga ko fi léegi. Chef d'état dina umpale lu bari. Lu bari dina ko réer. Waaye tamit dafa am ay corps de contrôle de l'état. Corps de contrôle de l'état bu ku ci nekk jëlee sa responsabilité, muy corps de vérification yi ak justice, ku nekk dafa war a assumer sa responsabilité. Gis nga lii du lu bees. Maa ngi fàttaliku mas naa bind benn article ci affaire Karim Wade, ma ni Karim Wade peut se le permettre parce que boo dikkee yow nga ni man maay incarner état. Nombre doomu chef de l'état. Loo def ña la war a jubbanti wala ña la déedéet daal di ne la que yaa Gongo.
gongo.
Ba di la defal la nga xam ne sax yow sàkk wuloo ko, wala jëm wut la neex. Seen responsabilité ñu fàtte ko. Cër ba leen réew mi jox ñu fàtte ko. Fulla ja ñu war a am, daraja ja ñu war a am, ak la leen seen liggéey may, ñu fàtte ko ndax bëgg lu la neex yow. Boo defee lu dul noonu, kon ñoom am nañ ci responsabilité.
Dëgg la, c'est-à-dire ni ñuy jàppee njiit la nag fi Afrique ak Sénégal, ah, gars yi dañ lay jox cëru Yàlla quoi. C'est-à-dire ñoom tamit yenn njiit itam bëgg loo xam ni lu neex rek ay dugg seen nopp. Am na njiit yoo xam booy wax dëgg day mel ni kaani sax duñu la bëgg a gisati sax.
Non, loolu dafa yàgg ci àddina. Ci suñu réew mi sax gis nga dafa am ku benn waay bu ma doon, sama benn xarit bu doon nettali, bu benn collaborateur président Diouf. Collaborateur bu ko jege. Bu dikkee rek, Diouf ni ko: mais way sawaay daal réew mi, dama bëgg nga may wax li nga xam ne samay collaborateur duñ ma ko wax, lu fi xew dee ma ko wax. Ah, kooku tamit daal di koy bu dikkee rek dégg ndigal, bu ñëwee rek daal di koy wax ne ah président, lii doxul de, lii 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 lii. Mujj mu commencé mel ni dafa commencé fatt sawaay. Benn jour sawaay toog ak moom di commencé waxtaan, secrétariat am ni ko: Maguette Diouf ñëw na di la seet si. Maguette rakkum Abdou Diouf.
Frère mooy.
Xam nga lu président Diouf wax? Oh là là, Maguette moom, c'est toujours le porteur des mauvaises nouvelles.
Ok. Ah, parce que moom moo koy wax dëgg.
Parce que bi mu waxee loolu, ki mu doon waxal daal di ah wax ji de Naa wàññi.
Kon mën naa wàññi.
Xam nga loolu dafay am ci diggante chef d'état. Chef d'état toujours du bëgg nga koy jubbanti wala nga koy ñaax. Bëgg ko boo defee erreur, bu ko wan ni ko yaa maa la gën a xam. Wala nga bëgg ko wane ak kilifteef wala ab sañ-sañ wala benn autorité bi rek, yaa ngi yàq sa diggante ak moom.
Ah, il faut que cër gi des fi nag.
Il faut que cër bi des fi, nga warmaal.
Yàlla ci moom moo ko joxe waay.
nga warmaal Gis nga ki nga xamee ne ba nga séq ak moom, booy koy yedd wala nga koy yee, day fekk ngeen wét.
Dëgg la.
Te la nga koy wax, da nga koy wax ci teggin ak sago.
C'est important.
Ndax aussi ku nekk am nga sa amour propre, sa fierté. Ku nekk am nga ko.
Dëgg la.
Kon loolu waxuma laa nag njiitu réew. Xam nga njiitu réew dafa nekk cër ba nga xam ne boo moytul rek, boo amul dara sago, da ngay jàpp ne Yàlla nga.
Dëgg la.
Ndax gis nga boo dikkee, maa ngi koy fàttali sama benn xale bu nekk ci gouvernement bi quoi, benn bis bi soog a dugg, bi soog a nekk ministre quoi. Dafa toog ci ma jàppal président du tuut, du lu tuut de. Ma ne ko ah, mu ne bala nga koo xam rek nga dikk sant muy romb gendarme yi ni code.
Madiambal, bul yàq émission bi. Wax na dëgg de, loolu cër la. Mais Madiambal, ci gestion kilifteef bu président Sall, nguuram ci gàttal. APR ak ay ñoom ko bokkaloon démb ak bërki démb, ils n'ont pas été les parents pauvres ci waxin. Damay gis ñu kaas rek, waaw, ñun daal dafa mel daal jege pot lampe taxut am courant. Ah waaw, gars yi daal ñeneen ñi la ñuy jox cër yi.
Non, xam nga loolu aussi, c'est loolu aussi dëgg dëgg, wax dëgg Yàlla. Franchement goree di la.
Non, je pose une question de.
Non, parce que dafa am dama li nga ko déggee laa ko déggee.
Parce que ba ñu njëkkee tas gouvernement ba dàq leen, ñu bari yaa ngi ko ci téere bi, ñoom dañ ñu ne ah écoute, dañu on risque de perdre vraiment ñun waa APR bu yëf yi dakkul quoi.
Président ba muy soog a falu.
Maintenant, en plus de plusieurs alliances par la suite.
Ba muy soog a falu, dañu la patrie avant le parti. Loolu mooy premier gouvernement changement, premier gouvernement remaniement, premier gouvernement Abdoul Mbaye. Mu génne lu mat huit ministres APR. Booba wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne que président la mu na nesoon ci xelam moo di efficacité. Juum na ci évaluation ak appréciation am déet, man xaw ma. Mais ba mu leen génne, dañ taxaw ni ko ah, ñun kat waxoon nañu da boo faloo da ñuy wor. Xëy na mu gis boppam, commencé jubbanti. Mais dama jàpp ni que amul benn responsable APR bu nekkoon ak Macky Sall démb ak bëkk démb bu la jox teraanga ba nga xam ne léeg-léeg mu jox la teraanga joxe ëpp na sa dayoo. Xam nga loolu aussi waxtaan dañuy wax dëgg. Am na ci ña nga xam ne jox nañ leen la xam ne mérité wuñ ko. Du seen man-man, du seen xam-xam, du seen jàng, du seen taxawaay ci réew mi. Bañ leen ko joxe, gis nañu sooxe ga mu sooxe. Xam nga loolu aussi nañu waxante dëgg rek. Da ngay laaj commencé doon nañ ko wax ci émission bi, loolu ni mën nga koo yor wala mën nga koo doxal. Kon am na ci loolu ay laaj yoo xam ne légitime na wala am na xam ne légitimul.
Genre woy ñoo bokkoon parti bi rek war naa am, alors que dañu war a xool les plus
Mais loolu moo tax kay ñu naan la ñoo bokkoon parti ñoo war a nekk candidat. Wala ñoo sosoon parti bi. Parti ba nga koy sos, yow ñett ngeen, ñeent, juróomi nit ngeen. Est-ce que juróomi nit yooyu tax ngeen falu président de la République?
Dëgg la.
Bu ci 30 nit, 40 nit, junni nit, ay millions nit dolli ko loolu, kon du ngeen falu.
Dëgg la.
Kon ban légitimité nga mën a am yow politiquement? Parce que fekk nga fi ba ñuy nas que nga dikk ka nga xam tey dama lay jox Assane. Tey am na sa rajo bi ñi nga xam ne xëy na ba ñuy door RFM ñi ngi fi woon. Ndax kooku mën naa ëpp légitimité bu ñuy fay salaire, dañ koy fay salaire bu ëpp ci kër ga, ak ka nga xam ne moo ko ëpp performance?
Waaw.
Non, nañu wax ci dëgg.
Dëgg la.
Noonu rek lay doxee. Gis nga àddina aussi, il faut que d'abord mbiru wërsëg ak li Yàlla bi ci jéegu doomu aadama. Mais aussi ku nekk ku wét xam sa bopp.
Dëgg la.
Am na ci ay revendications yi nga xam ne dafa, dama lay jox benn exemple rek, ma jox la benn exemple. Dafa am benn collaborateur président ba nga xam ne sama xarit la nag, du ma tudd turam. Président daf ko wàcce woon ci benn poste parce que dafa jàppoon ni mënu ko.
Mënu ko.
Effectivement mënu ko. Ñu toog, coow li am am am, mu jox ko poste bu gën a kowe. Benn jour ñu toog, mu ni ma soo te diw daal, wax dëgg Yàlla, ma ne ko président nag bu nekkoon.
Am nañu neex te jàppale.
Ma ne ko président nag bu dul woon nag léegi nekk président, kon naa la wax ne nag yow président dinaa ko waxee neneen. Yow kii nga limogé ko pour incompétent, di ko jox lu gën a rëy.
Jox ko lu gën a rëy vraiment. Yaa ko rey. Amadou Ba la ñuy jeexale en une deux minutes. Madiambal Diagne, def nañ ko mbëru Benno Bokk Yaakaar ngir 2024. Yow d'abord, ndax jàpp nga ni Amadou Ba ak Macky Sall fi mu tollee liggéey bi war na ko mën a ñëw góorgóorlu ci eggale gi? Bi ci topp mooy Benno Bokk Yaakaar seen biir coow li ma gis tibbante tànk yi bu dakkul, li olof naan ko iñaane sa ndond sa deewin ñaaw.
Wax dëgg Yàlla, loolu jar naa bàyyi xel, ndaxte ñi nga xamee ne ñooy taxaw naan dañuy ku nekk day samp sa ndënd, xëy na dañuy yàq rek, Waaye yaakaaruma ñu sori. Bu dee nag da nga dikk samp sa ndënd pour yàq, parce que yéene woo ki nga àndal. Kon defe naa ni que ñu boo mujj ñoo ñu ba koy yëg.
Mën nañ ko def par ambition personnelle également.
Ambition Mais ambition aussi, xam nga dafa am benn sama benn xarit bu ma soon wax ci Senghor, Senghor la ko jëlee woon, muy sama benn doyen Jacques Diouf.
am nañ ci droit.
Mu ni l'intelligence de la personne s'arrête là où commence son ambition. Nit ki dina bu ambition rek na dem ba dof, ba dootul xam lu jaadoo, lu jaadoo, dootul xam boppam. Loolu moo dal ñu bari.
Dëgg la.
Am na ci ña nga xamee nag, wax naa ko ci biir émission bi. Dañoo samp seen dënd pour que ëllëg si buñ dalee, bu yoon dalee seen kaw, ñu ne li ma samp sama ndënd a tax. Parce que def nañu tooxi dina yu ni weng. Là aussi buñ ko réeree mbir. Loolu benn la. Ñaar, am na ña nga xamee dañ naan que ñun ñoo fi jiitu woon barki dem, loolu aussi dañ koy war a leeral. Gis naa fi ña nga xam ñu ngi leen laaj légitimité ba ñu tàqali ko ak Macky Sall ak lañ jëflanteeg moom ba Macky Sall faloo lañ soog a dellusiwaat. Kon ñooñu ëpp ñu légitimité kenn. Yooyu yëpp ay wax la nga xamee ni que loo ci gis mën nga koo wekki ci ay fee yu dul deñ. Te boo liraatee livre bi, boo ko liraatee nga teewlu, lu ci bari feeñ na ci na nga xam ne nan ka am na ñooñ ni tey bu ñu taxawee. Parce que livre bi loolu moo tax mu déranger ñu bari. Dafa ñoo xam ne ñoo am lu ñu doon revendiquer. Boo ko livre bi feeñalee, ils sont dans leurs petits souliers wala ils rasent les murs. Loolu arrangé wu leen. Te loolu laa jublu woon aussi nag, wax naa la ko ci début bi.
Nga bëggoon leeral askan wi. ñooy ñan.
Dama bëgg aussi Dama mën ñan ñi ñooy ñan. Parce que da nga am loo waxoon au début de l'émission, moo di am gars yi boo leen miinee ndax doo leen xeeb. Loolu moo ci xew. Yow nag nit ki boo ko xeeb ba pare bàyyi ko muy laaj am réew te nga xam ko te boo ko seedewul, yow naa fekk nga. Parce que loolu aussi mooy problème mu Sénégal, dañuy gis la xam dañ ci gëmu suñu bët. Duñ ko wax. Tant que nag yow yaa ngi dans le privé di jënd sa bopp, kooku sa mbiri bopp la. Waaye boo bëggee laaj ñu li ñëpp bokk, kon nag ñëpp am nañ sañ-sañu wax ni que nag lii moo war a mën a nekk ak lii warut a mën a nekk.
Mais Amadou Ba, jàpp nga ni mooy fas wi gën ci course bi wala?
En tout cas gisuma benn candidat bu nekk benn bokk yaakaar bu ko ëpp chance, bu ko mën a gën a gagné. Gisuma ko. Kon et puis président ab chef d'état dina wut succession, da ko du ko xool, segg ko, seetaat ko, ba gis ki ëpp yaakaar. Tey da nga foog ni président dafay toog dikk ni dootuma nekk candidat, day toog ba waxtu ba muy naan dootuma nekk candidat la naan laay nekkatuma candidat, kan laay seet. Loolu da ko réglé yàgg na.
Kon manque de confiance bi ñu doon wax ak yooyu yëpp, c'était une vue de l'esprit.
Non, am na fi jamono yoo xam ne seen diggante neexut. Wax dëgg Yàlla, kooku bu ko kenn weddi. Am na ci la nga xam ne tuumaaloon nañ ko Amadou, waxoon nañ ko seen diggante ak président. Neexul woon. Man mii maa nga wax ci rajo. Amadou Ba ngi may dégg, Macky Sall nga may dégg, seen i njaboot ak may dégg. Lu ci bari dox naa ko ci seen diggante pour leeral lu bari. Te gis nga nag Amadou Ba, xam nga lu ko gën a sauvé? Téléphone Ousmane Sonko yi gars yi for. Ndaxte ña ko doon tuumaal ak di ko waxalu ne ñoo lañ ko doon jiñ, ñoom la.
Est-ce que.
Loolu moo gis nga loolu mbiru Yàlla la aussi.
Maanaam dañ ko doon ji tuumaal jegeente jegeyaay.
Dañ ko doon tuumaal jegante Ousmane Sonko.
ak Ousmane Sonko Te ñoom ñoo gën a jëflanteeg moom.
Ñoo doon jëflanteeg moom. Kon téléphone Ousmane Sonko yi dafa leeral lu bari. Te gis nga loolu dafa dem ba nga xam ne même Macky Sall ci boppam, wax dëgg Yàlla, damay wax rek. Indi na ci moom ab déception ci ñu bëri ñi nga xamee ne xalaatilu woon lenn li. D'abord xalaatul woon ci yenn jëfin ni wala yenn waxin ni. Te loolu gis na ko ci. Xam nga loolu moo lay woon nit dafa lëndëm. Te homme politique yi dañuy defee loolu nii, wax dëgg Yàlla day xeeblu. Ndaxte man dama gis ni que nag wax dëgg, et puis nag xam nga nag Assane, franchement, boo jëlee cas Amadou Ba bi nga tudd. Yëpp Amadou Ba warta mën a tax weesu nga naan ko Ousmane Sonko day topp ci Ousmane Sonko. Yow ka nga xam ne yow yaa moo nekkoon sa élève. Nga jàngal ko École nationale d'administration. Nekk patron aux impôts, di ko jubbanti ba mu jox la kilifteef ba muy ñaan jabar ba nga def, daf laa joxoon cërub kilifteef nga ñaanal ko jabar parce que yaa na nekkoon patron. Nga ëppale ko lépp. Gën koo xereñ ci njàng, gën koo ëpp taxawaay, prouvé wul dara. Nga di ko bëgg a taxaw tey, lan moo war a tax muy rangé wu ci ginnaaw? Kooku man pour man yëpp ko mënut a weesu naan ko yow da ngay toog ginnaaw Ousmane Sonko. Et loolu laa mas a wax président, ma ne ko man day mooy seede, damay seede la nga xam ne xam naa ko. Ñi lay wax naan la Amadou Ba ak Ousmane Sonko dañoo jaxasoo, man de aw ma ci firnde, te li ma dund ak Amadou Ba wekk ko ak moom jotewul ak moom ci talu tasfalal ay ni.
Très bien. Madiambal, doyaluñ ci waxtaan wi, ah, parce que bon, y a un goût d'inachevé, surtout ci sax gën a xamee que kilifa gi ci boppam am na ci yu bari nag, xam naa doonu ko wax quoi, ci yenn point faible yeeg yooyu.
Non, mais wax naa la fii ci boo lire livre bi, dama commencé ni que am na yooyu nii.
Oui.
Dama ko denc.
Bien sûr.
Li tax ma denc ko mooy dafa loolu nii dafa jëm ci sécurité nationale. Wala la nga xamee ne sax Day xotti worma ñu ko seqal. Dama ko denc. Parce que aussi nag, wax dëgg Yàlla, ñoom ñi ma ko seqal xam nañ ko. Ku ci nekk ñoom xam nga la ni xam nga ni Madiambal xam na ko te waxu ko.
C'est une menace quoi, pour bu ñu répliquer.
Non, du question menace de. Non, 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 bu ko gisee noonu, El Hadj Assane, dama la bëgg a wax rek ni la. Du lépp la ñuy wax. Du lépp la ñuy wax, du lépp la ñuy nettali.
Très bien, jërëjëf Madiambal, débordé lañu. En tout cas, vraiment, ça a été un plaisir. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant ci disponibilité bi à chaque fois.